Ñooñe nag doon nañ ma tontu, waaye amuñu dalil buñ ma tontoo. Mu bokk ca la ma waxoon mooy lislaam du tariixa, tariixa du lislaam.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Maam Góor Njaay, maa ngi jéggul nag ci sàllalu gi ma la sàllalu, waaye dafa am tur yoo xam ne dafa neexuta wax te sàllalu woo ko. Baay Maam Góor daa xewta jëkk, Maam Góor jëkkut, Cheikh Maam Góor jëkkut. Xëy na boo tuddoon Sëñ Fallu wala Sëñ Murtala ba tur yu mel noonu, xëy na booba mënees na la woowe noonu. Wax gi nga wax ne tarixa du diine, diine du tarixa, loolu moom ay tambal galas rek la, ndax say sëriñ ñoo ko weddi. Ni boo demee ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya sa sëriñ, volume 11 page 17, moo xam ne fa taifatun dammat suufiya wa tasawuf wa qaalu innahum mubtadi'un xaarijuuna an sunna. Ni am na lenn ci kuréel yi ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf, di ŋàññi suufiyanke yi, di wax ni ñoom dañuy topp bidaa te dañoo génn sunna. Ba wax ja jeexe la Ibnu Taymiya tontu mooy wa sawaabu annahum mujtahiduuna fi taatillah kama ijtahada gayruhum min ahli taatillah. Liy dëgg te wér mooy ñoom sufiyanke yi dañuy góor góorlu ci topp Yàlla ni keneen ku dul ñoom di góor góorloo ci topp Yàlla. Léegi Maam Góor, yaag sa sëriñ bii di Ibnu Taymiya, kan moo ci wax dëgg? Te sikki sakko mu ne yow yaag Ibnu Taymiya bu ngeen wutee, yow mii yaa dugg ci mboy gi ba sarale. Nga dellu ci ad-Durar Saniya volume 1 page 241, Muhammad ibn Abdul Wahhab wax ni wala nunkiru at-tariqata suufiya wa tanzih al-batin min radha'il al-ma'asi al-muta'alliqati bil-qalbi wal-jawarih mahma istaqama saaxibuha ala al-qanun ash-shar'i wal manhaj al-qayyum al-mar'i. Nee na ñun weddiwuñu yoonu sufiyanke yi, te it weddiwuñ ni nit ki mën naa jàpp ci atay sharia yi kese te du tee mu am ay jàngoroy xol yu nekk ci moom yoo xam ni tasawuf rek moo ko mën a tàqaleek moom. Bëgg na maa xam Maam Góor yaag sa sëriñ bii kan moo ci nekk ci dëgg. Nga dellu ci Madaariju Saalikiin bu Ibnul Xayyim dongab Seexal Islam Ben Taymiya di sab sëriñ, volume 3 page 49, mu wax ni wa tasawufu zawiyatu min zawaya suluk alxaqiqi wa huwa tazkiyatu nafs wa tahdibuha litastacidda li sayriha ila suxbati rafiq al a'la. Nee na tasawuf du dara lu may yoon wu nit ki di jaar ngir bëgg a àgg ca boroomam, mooy ngir bëgg am ngërëmal boroomam ci sellal bakkanam ak di ko raxas ak di ko setal ngir mu mën àgg ci loolu ko tax a jóg, te mooy àgg ci suñu Boroom subhaanahu wa taala. Xanaa yaakaar naa ne Maam Góor, Ibnul Qayyim moo la gën a xam kan moo nekk diine ak kan moo nekkul ci diine, yaakaar naa ne. Kon yow gis nga ne kon da nga wuuteeg sax sa kilifa yi ci ni nga dégg, ndax ñoom dañoo tagg tasawuf te tariqa ci biir tasawuf lay dugg. Amaa nag tur yi man na maa jël tur yi gën a siiw fi Sénégal, lu mel ni Muridiya wala Qadiriya wala Tijaniya, loolu tur yi kese la. Te ba demoon ci as silsilatu daifa bu Albani sab sëriñ day wax ni la mushaaxata fil istilah. Te tur yi yaakaar naa ne ci yéen la gën a bari, ndax yéen moom am ngeen aljamiya, assuluriya, almadxaliya, alxadadiya, alxutbiya, albaziya, albaniya, rabiiya, ahlu sunnati lil jihaad, ansaaru sunna, ixwaanul muslimin. Noonu la ko suuri leerale. Kon yaakaar naa ne bu dee tarixa moom ci yéen la fekk baax.